Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jullit yi, bokki taalibe yi, jataay bu ñu miin a ngi nii, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp teew nii, fenn fu nekk kenn bàyyi koo fa. Délégation bi bàyyi ko Daaru Xafoor ci ndigalul sëriñ Assane Fall moom sëñ Mudu Maam, sëriñ Abdou Lahad rakkam teewal ko fi. Waa daayira Jazbul Murid, sëñ Mudu Fall teew fi, teewal fi daayira bépp. Ndigal li bàyyi ko ci xalif général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké, ñëpp di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ñëw ci Serigne Amdi Fall Mudu Mbenda mi nga xam ne moo jiite kër Cheikh Ibrahima Fall tey, mu jàllale ko ci ay rakam, waa kër Serigne Mbacké Fall, Serigne Cheikh Cokke Fall ak ay rakam yëpp. Jël ndigal loolu nag teg ko ci loxol seen doom ju ñu wóolu ci bés bi te doyloo ko, mu yàgg ko ànd ak ñoom, mu di Serigne Ngunda Fall mii fi teewal Serigne Bassirou Fall alxuraan. Yàlla na fi yàgg te wér. Kàddu yooyu nag moo waral ndigal li ñuy waajal, ni ma ko waxee, muy 21 fan ci weeru tubaab, 17 fan ci weeru gàmmo, mooy bés bi Serigne Touba gërëme woon maam Cheikh Ibrahima Fall ci Daaru Salaam. At mu jot ñu di ko waajal, di ko màggal, di ko dundal. Loolu nag moo tax Serigne Ngunda Fall jël ndigal li teg ko ci loxol ay rakkam, ay jëwriñam, Serigne Bassirou Fall Cokke mi nga xam ne ku yàgg a dox ci bés bi la. Ñu tànn délégation boo xam ne ñoo ñuy xamal programme mu bés bi ak waajtaay wi.
Ñu ngi nuyu mbokk yi ni teewlu yëpp ci turu Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene jëm am ci liggéey bi mu taw, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di jottali ab nuyoo bu bàyyikoo ci moom jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la jaboote, muy njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Di wax nag ci turu Sëriñ Amdi Fall mu jëm ci bis bi, te xamal ni bëkk démb rek Sëriñ Ngunda mi ànd naag mboolem njabootug Sëriñ Mbacke Fall, mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo bokk ci kër Sëriñ Mbacke Fall Xëri Diop, ànd ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ñëw ci jëwriñu Cheikh Fall ji di Sëriñ Amdi Fall ci turu Sëriñ Cheikh Fall Cokki mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi. Nanu ko baaxoo woon a def, jëf lu mu rafet rafet ak lu mu baax baax, yoon wii ñu ne moom na ko ndigal lay tay, ñu aw fañ daa aw ñëw laaj ci ndigal na ko seen wajur bu baax wa daa defee. Sëriñ bi wax ne bis bi moom moo ci joxe ndigal te moo sa jiitu. Wax na ni lépp luñ ci def moom lañ ko defal, ndax lépp moom la war. Sëriñ Ngunda mi nga xam ne moom la ko Sëriñ Cheikh teg ci loxoom mu di ko taxawu, nee na loolu ndigalam la te tawféexam la, bànnee xam la, te mi ngi koy ñaanal liggéey bi yàlla na woyof toyu ci moom. Bis bi nag ñun ñëpp xam nañ ko, gannaaw ba nu ci amee ndigal, li ci des mooy taxawu rek, ndax Baye Fall ndigal rek la am. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan mi ko suñu borom jagleeloon, kenn ku ne xamoon na yitte jëm amoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis bi daawul bëgg nu tudd aw turam, dadaa wax ne bu ci kenn tudd sama tur, nanuy tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Mësta soxla ci baas ak ci waxtaan ñu tudd Sëriñ Bassirou Fall, ndax kennal gum kennaloon Cheikh Ibra Fall, te xam ne liggéey bi Cheikh Ibra Fall la ko moom. Waaye Sëriñ Ngunda Fall, ndigal lii mu am, kenn ku ne xam na ni delloo waat na liggéey bi foofee mu newoon, ndax jataay bii day boo xoolee di nga fi gis buntu kër yëpp, kër gu ne am na ko fa bàyyi koo ñëw si ndigalul ka nga xam ne mooy jëwriñu kër ga. Loolu yi nag mooy wane ni bis bi bisub Cheikh Ibra Fall la, te lépp Cheikh Ibra Fall la, te delloo nañ ko lépp. Sëriñ bi nag mi ngi digle képp ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi lay woo si bis bi nga ñëw ànd ak Sëriñ Ngunda Fall ak njabootu Sëriñ Mbakke Fall gépp, ngeen taxaw bis bi na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Te xam ne bisub maam Cheikh Ibrahima Fall la, te bis gënu koo rëy, bis gënu koo kawe, ndax bisub ngërëm la Cheikh Ibra Fall di màggal, la ñuy màggal, te ngërëm li lépp lu nu am rek ngërëm li moo nu ko may. Ñuy ñaan yàlla nañ ci tàbbi ak jàmm, liñ ciy sàkku lépp nu am ko. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Fall Cokke, yàlla suñ borom gën ko fee yàggal te wéral ko. Di ñaanal Sëriñ Ngunda mii nga xam ne moo nekk ci kanamu njaboot gi, tey seereel ni moom sant na ko, gërëm na ko, ndax lépp lu mu ko digaloon mi ngi ci.
Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit, di leen siyaare bu baax, te xam ne tey jii bu nekkee ci pàkk bi, xel yëpp daan dem ci jataay bi ñu fi daan def, muy jataay bi nga xamante ne ci la Serigne Touba gërëme maam Cheikh Ibrahima Fall, muy bisum ngërëm. Bis ba ma nga amee ca Darou Salaam di 17 fan. Serigne Bassirou Fall alxuraan doon jëwriñ ji daan ko taxawee. Ñu ngi ko tàmbaloon nag ci ndigalul sëñ Mourou Aminta Fall. Mboolem xalifa maam Cheikh Fall bu fi nekkit, bis bi ci sa loxo lay ne. Su jub see bala ñoo yëkkat dara mbaa ñu wax dara, dana ñëw ci yow laaj la ndigal. Sëriñ bi nag nee na Mi ngi ciy woo mboolem njabootu Serigne Touba gépp, bàyyiwul kenn. Noonu mu ci wooyee njabootu Serigne Touba gi ne la ciy woote seex si, bàyyiwul kenn. Képp koo xam daal bokkoon nga ak maam Cheikh Ibra Fall ci ëttu Serigne Touba di liggéeyal Serigne Touba, sëñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi. Noonu la ciy woote njabootu maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, woote nag day aada, waaye bis bi moom njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ko seq, ndax dañ ko doon defee Tiwaawoon ci kër booba, képp ku ñëw Tiwaawoon gan ngay doon. Waaye nag sëñ Bass mi nga xam ne moom lañ doon liggéeyal moo jëkk wax ci xelam ni bis bi kat damaa jàpp ne dañ ko war a yóbbu ci pencum Cheikh Ibra Fall, mais nga xam ni maam Cheikh Ibra Fall benn pàkk bu mag la am fii, njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nekk fi, te bis bi liggéey bu ñu koy liggéey, waaye képp koo xamante ne ab Baay Faal nga, maa ngi ab jullit ci nga bokk. Njabootu Cheikh Ibra Fall gi nag ni ko sëñ bi téyee di ci sonn di ko màggal, ni la ko ñëpp màggale. Képp koo xam daal yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallaah, sëriñ baa ngi lay woo, sëriñ baa ngi lay woo ci bis bi, ñu ñëw ànd ko dundal. Bis bi nag li ma waxoon rek, bisum ngërëm la, ngërëmal sëñ Touba, ngërëmal maam Cheikh Ibra Fall. Loolee nag mu jël ci Sëriñ Touba, moo tax tey fu yoon wi àgg mu àgg fi. Kon nag nañ xam ni ngërëmal maam Cheikh Ibra Fall loolee, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ñun ñëpp ñu tàbb ci am ngërëmal Yàlla ak maam Cheikh Ibra Fall. Bis moom bisub jàng alxuraan ak tudd Yàlla rek, nañ ko daan defee rek lañ koy defee. Mboolem luñ ci daan waaj danañ ko ci waaj. Sëriñ benn mi ngi soññee ndekki yi, ndax sëriñ bi kat dafa am lu mu baaxoo woon di ko def. Bu nee suba la, dafa am bernde yu mu daan def. Bernde yooyu li mu wax mooy, li mu jublu de mooy ñi nga xamante ni dañoo ne woon ci pàkku ba Serigne Touba bi nekk fa ak maam Cheikh Ibra Fall doon liggéey. Su ma sañoon bu nee bis bi suba la, ñoom daan xam ni ngërëm seen ngërëmal waaja tey ji la woon. Moo tax sëriñ bi dina nabi ci ay xéwal ak i bernde, di def lu mu mën ak lu mu mënul, di ko yóbbu ci njabootu seex si nga xamante ni dañoo newoon nekkoon ak maam Cheikh Ibra Fall ci kër Serigne Touba, ba ci mboolem Serigne Touba ak daara yi fépp la ko sëriñ bi yóbbu. Ginnaaw loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo président Bassirou Diomaye Faye, di ci woo premier ministre am Ousmane Sonko, di ci woo ministre de l'intérieur, gouverneur Diourbel, préfet bu Mbacké, sous préfet bu Ndaam ak président Abdou Lahad Ka mi nga xamante ni moom la sëriñ bi dénk dëkk bi, ñu ngi koy woo ci bis bi. Sëñ Cheikh Thioro, sëñ bi nee na mi ngi koy yëgal bis bi, moom it mu doon ndawam ci diggante ak administration bi moom, ndax bis bi dama leen waxoon rek, bisub lislaam, bisub jullit yëpp. Kon daal sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp.
May xamal daayira yi ne leen cërub Seera Faal bi ñu yëkkati ko joxoon ko sëriñ Basiiru, sunu waajur di sunu sëriñ dey, bis bi yàqu ko, da koo defar ba kenn ku nekk mën naa jariñoo bis bi nag fii mu nekk. Ndax dafa fexeen bi nga xamante ne sëñ Mudu Aminta Faal yëkkati na ko teg ko ci loxoom, dafa fexe ba mboolem ñim seqal kër gi muy Seera Faal, kenn ku ne mën a gis boppam ci cër bi. Ba bis ni ki tey kenn ku mu doon ku ne yittewoo ngaa tàbbi ci bis ba feeñ ci, ndax xam ne ngërëmal Yàllaa ngi ci, waaye ngërëmal yonent baa ngi ci, ngërëmal sëñ Tuubaa ngi ci ak Seera Faal min ciy liggéeyal nun ñii. Waaye noona nan lay demee? Sëriñ Basiru daf daan wax nenu bis bi de li muy rëy rëy daa am lu ko ci gën a yitteel, nga xam ne buñ doon seet farataay bis bi moom lay doon. Ñu ne ko loola lan la Faal? Mu ne ñam yii nga xëye dañ koy defar ba mel ni mu war a mel, ñu delloo ko ci njabootu sëñ Tuubaa gi ak seex yi nga xam ne dañoo nekkan ci keppaaru sëñ Tuubaa, bokk nu ñuy liggéeyee, di leen xamal ne jaajëf ji sëñ Tuubaa joxoon sunu maam kan ñëwaat na. Nee na loolu de bokk na ci li ko gën a yitteel ci bis bi. Léegi nag kon yéen daayira yi, li nga xamante ne moom la ñuy jox sëñ bés was ci bis bii na teel a ñëw, ndax sëñ bi ne bëggumaa yàq jëfi kenn. Waa kër sëñ Basiiru Faal Alxuraan tam xam naa ci leen, ndax mbir mi noo koy bokk di ko liggéey. Taalib bu nekk day jéem a indi aw nag ngir bëggug sëñ bi am. Kon nag nun bu ñu yoree ay daayira di ci liggéeyal sëñ Touba, di ci liggéeyal Seera Faal, te sëriñ bi yore noonu bis bi, te jaajëf ji génne woon ci sëñ Touba ñëw ci Seera Faal, te nu bëgg a jariñoo jaajëf jooju. Kon daayira boo xam ne am nga loo bëgg a liggéeyal Seera Faal, na nga ko jox sëriñ Basiiru mi mu doxal la ko ci bis bi, ndax du yàq jëfi kenn. Noo ngi woo réew mi, di woo bitim réew. Képp koo xay yor nga ab daayira boo xamante ne daal da nga cey xëyal sëriñ Touba di ci gontul Seera Faal, bisub Seera Faal a ngi boo xamante ni lii la nga ca amoon war naa teew ci bis bi.
Ginnaaw moom ndigal la ko ñoroon, koo xam ni kii dafa bokk ci Cheikh Ibra te diggu ci ba mu waxee baatab du ma suuxat garab ca car ya, ci dàtt bi lay suuxat ndax reen yee am solo. Loolu wax bu yaatu la. Du ma suuxat garab ci ay car, dama koy suuxat ci dàtt bi ba màggee lépp ma lépp naat. Cheikh Bassirou Fall Alxuraan loolu la def. Cheikh Modou Aminta Fall mi nekk jëwriñam ca la nu fekkee ko ni mu ko jàppe woon, dadaa wax ne sëñ Baara ma ne ko Fall, mu ne ñëw leen wañaat, Bassirou ñëwaat na. Loolu sëñ Cheikh Modou Mat Fall seet teewe na ci ba tey, wax na ba tey it ni xari sëriñ Bassirou ñëw na, sëñ Baara ma ne ko Fall, mu ne dem leen seet, du ngeen ci gis bu tuut, du ngeen gis bu yooy. Waaye nit ko baax na bu fekkee da ngaa am ku la jiite te ka la jiite ñëpp weg ko, bu la wegee am ngay weg waay. Cheikh Bassirou Fall yàlla na ko sunu borom dolli leer.
Kaddu la yoo xam ni Li ko tax a jóg mooy sëti Sëriñ Mbacke Fall yi nga xamante ni bii ñoo baaxoo bu nee suba la guddi Seex Ibra gi, ñu am conférence boo xam ni at mu nekk dafa am kun koy jagleel. Ren nag ñu delloo ko borom, muy sëñ Modou Moustapha Fall, ndax ko ne xam na ni sëriñ Modou Moustapha Fall 1930 bi fi Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko ba 1950 moo wuutu Cheikh Ibrahima Fall, boot njabootu Cheikh Fall gépp, defaraat yoon wi, boolewaat ñëpp. Bis bi di bisam, at mu nekk ñu baaxoo ko am kun koy darajaale, waaye ren nag dañ koo delloowaat borom, muy sëñ Modou Moustapha Fall. Liñ ci jublu nag mooy fas yéene waxtaane waat ay jikkoom, waxtaane waat aw meloom, xamle kan mooy sëñ Modou Moustapha Fall, ni nga xam ni la wuute woon Cheikh Ibrahima Fall, boot njabootu Cheikh Fall gépp, ànd ak ñoom, tegaat yoon wi fi mu nekkoon ba yoon wi agsi fi mu agsi. Ñuy woo mbooleem njabootu sëñ Modou Moustapha Fall gépp, di leen xam ne bis bi kat dañ koo daragaal sëñ Moustapha Fall, waaye bis bi moom, bis bi guddi Cheikh Ibrahima moom guddi sëñ Modou Moustapha Fall la. Ñuy woo mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ak sëti Cheikh Ibrahima Fall yëpp.
Kaddu yi nag kaddu yi soññee la rek ak fàttalee bis bii nga xamante ne ci la ku tedd ak Cheikh Ibrahima Fall làq woon ngërëm ca sangam ba baabul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy bisum ngërëm. Sëñ Bass nag da daa wax ni bis bi bisu paju aajo la, kon ku bëgg sa aaja faju na nga ñëw di ko ci sàkku si, te it képp ku ci def saw ñaq da nga ko yëg, da nga yokk. Sëriñ bi nag di soññi mboolem bokki taalibe yi nag, rawatina daayira yi. Daayira yi nag ñu ngi ciy jiital daayira yi nga xamante ni ñoo ne ci kër gi, te sëriñ Gora Mbodj ak sëriñ Issa Anne di jëwriñ yi nga xamante ni ñoo jiite mboolem daayira yi nekk Touba ak li ko wër. Di tudd sëriñ Cheikh Diop ca Ndakaaru ak mboolem daayira yi nekk Ndakaaru ak taalibe yi fa nekk yépp. Sëriñ Ibrahima Dia ak sëñ Baara Diop ak mboolem daayira yi nekk ci diaspora bi, sëriñ baa ngi leen di soññi baax a baax. Di soññi mboolem daayira yi nekk Kajoor ak Njaamur ak Bawol, fub daayira ne sëriñ baa ngi lay soññi. Sëriñ bi itam di soññi dongay tarbiya yi. Dongay tarbiya yi nga xamante ni ñoo àndoon ak sëriñ Bassirou Fall alxuraan di ko liggéeyal. Bis bi ba ma ko tàmbalee ñu daa ànd ak moom ca Tiwaawan, di jiitu ji di baas, di jiitu di ko xàllal, ba tey jii ñu ànd koog moom. Sëriñ baa ngi soññi dongo yi, di jiital sëñ Mbay Juuf seen jëwriñ ak sëñ Siidi Siis. Foofu donga tarbiya nekk, sëriñ baa ngi lay soññi, mi ngi lay woo di la ko fàttali. Di soññi nag suñ mbokki daaray alxuraan yi. Ku xam sëñ Bassirou Fall alxuraan xam kook alxuraan. Bis bi bu mosaan a jub si weeru teru, day soññi mboolem daaray alxuraan yi nekk fii ci dëkk bii di Touba ak Njaareem ak Daarul Muxti ak mboolem daara yi nekk ci yoonu yëpp. Lépp lu waay man ci jàng alxuraan def ko addee Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall. Ku mën a jàng alxuraan na nga ko def, def ko addee Cheikh Ibrahima. Ku mën a jàngalu alxuraan yi na nga ko jàngalu alxuraan. Lépp nag ñu def ko addee maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ba nga xamante ni bu mosaan a jub si mi ngi ciy soññi mboolem daayira yëpp nag, rawatina sëñ Abdou Dieng ca Njaareem moo daa soññi mboolem daaray alxuraan yi nekk foofu yëpp. Sëñ baa ngi fàttali dongoy alxuraan yëpp, di soññ itam mboolem kuréeli xasida yi, muy kuréelu fulkul maçon ak mboolem kuréel gi nga xamante ni dañuy durus ci dëkk bi ak ñi nga xamante ne dañuy rajo sa yëkkat ñëpp. Sëñ baa ngi leen di soññ, mi ngi leen di fàttali bis bi. Soo xamante ne ni suba la conférence bi sët yi def, ñu ngi ko tudde Cheikh Mourou Moussa Fall. Sëñ Bassirou Fall alxuraan nag nee na man mii de saa baay sëñ Mourou Moussa Fall la ma joxoon, nettali ma lu bari ci diggam ak moom, xam naa nag du fi xaj. Bu loolu jàllee, suñu xëyee danañ xëy jàng alxuraan ak xasida, dañuy yendoo jàng alxuraan di jàng. Te it bernde yi itam mooy jiitu, bernde yi sëriñ bi togg ci suba gi ñu yóbbu ko ci mboolem kër njabootu sëñ Tuubaa geeg seex si. Bu jàllee dañuy yendu fii jàng ak xasida ba jant bi so. Looloo ñu ngi koy soññ ñëpp, di ko fàttali ñëpp ñu waajal ko, booleeg di fi waxtaane Seex Ibra ak bernde yi ak dalal gan ñeeg tere leen. Guddi gi bu cérémonie bi jàllee danañ fi fanaano baatub laa ilaaha illallaah, muy sikkur laay. Sëriñ Seex Ndoye koy jiite ak sëñ Maxtaar Ñang ak mboolem kuréel yi si kër yëpp. Sëñ baa ngi leen koy soññ, mi ngi leen koy fàttali ñu waajal ko comme nañ ko daan waajal.
Muy bés bu mag bi nga xam ne moom la ñuy waajal, mu war a doon samedi 17 ci gàmmu wi, wala dëppoog 21 ci weeru septembre, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Touba Jannatul Mahwa. Sëriñ bi di ci woo ñëpp, baatum ñëpp bàyyiwul kenn, baatum fépp bàyyiwul fenn, mi ngi woo fépp di yëgal ñëpp, di rawatina nag cheikh yi nga xam ne ñoo ànd nag ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër Sëriñ Touba. Bàyyiwuñu benn buntu kërub cheikh bu ànd nag maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina nag waa kër maam Mor Diarra borom Saam, waa kër maam Thierno Ibra Fati, waa kër sëñ Moundumbe Xabbaan, waa kër sëñ Daaru Asan Ndiaye ak waa kër sëriñ Insa Jenn. Sëriñ bi nee na mi ngi soññu ñëpp, di woo ñëpp, di ñaan ku fi teew Yàlla faj sa aajo ci barke Sëriñ Touba. Nu fàttali leen bés bi samedi 21 septembre 2024, fii ci Jannatul Mahwa, kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Mu tombe woon nag 17 ci weeru gàmmo. Boroom ngërëm nag, kuy sàkku ngërëm da ngay dem ci bésam, loo ca laal am ca ngërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.